Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Mamadou Cissé, ñu gën maa xam ci Momo. Maa ngi juddoo Pikine, maa ngi yaroo foofu. Foofu laa defee sama lépp. Parcours ci foot bi, maa ngi débuté sama carrière benn école de football bu ñuy wax Louis Nicolet de Pikine. École football bu mag la, ñëpp xam nañ ko Pikine, ñëpp ñëpp xam nañ ko. Fa laa nekk, nekk fa, nekk fa, jàng fa football nag, jàng fa tamit nu ñuy dugalee but. Waaw, parce que borom école football bi numéro 10 la woon, xam nga. Kon dalay leer ne attaquant yi sax laay wax, du ñu am problème pour dugal but. Léegi école football bi, doom jee ko yore, doom ji ñu ngi koy wax Abdourahmane Ndaw. Moom tamit bi bu ma dugal moom ko paas, di ko ñaanal Yàlla quoi. Ba ma jógee foofu, maa ngi dem AS Pikine, nekk fa cadet, nekk fa sa capitaine. Après ñu may surclassé en même temps junior. Ba ma jógee foofu, si laa ñëw fii Italie.
2013, après ma def fi 2 mois, après ma ñibbiwaat Sénégal. Après 2014 ma ñëwaat fii, par directement ñu yóbbu ma Pescara. Après ma dem, si laa dem Raiano, ma nekk fa 3 ans. Après dem Ortona, nekk fa un an. Après si laa dem, si laa ñëw fii, année bi si laa ñëw Popoli.
Waaw, man football moom daa mel ni dama judd rek bëgg ko quoi. Waaw, dama judd rek bëgg ko. Am na ñoo xam ne day am benn joueur bu tax ñuy bëgg football, am ñoo xam ne benn entraîneur, wala am ñoo xam ne ku nekk ak lu tax ngay bëgg football quoi. Mais man moom dama judd rek bëgg football, noonu la demee. Sama idole, ñëpp xam nañ ko. Sama idole, yow mi di ma laaj sama idole sax, xam nga sama idole. Man Kalaba mooy sama idole bu Zambie, Kalaba, parce que man moom dañoo nduróo profil, xam nga, dañoo tuuti, am vivacité, mooy loolu. Man mu ko bëgg trop, waaw, te dafa mën quoi. Waaw, man football bi pour man job la, pour man liggéey la. Comme menuisier bi ni muy demee di defar ay lalam wala ay armoire am yu rafet, kon mécanicien bi ni muy defee oto bi, man football bi noonu laa ko jàppee. Job la quoi, job la, waaw. Comme joueur yëpp, ah, comme joueur yëpp, seen rêve mooy lan? Mooy dem ba nekk ci club yu gën a mag yi. Après mooy loolu. Man tamit loolu laay ñaan, comme joueur yi ñaan rek, parce que joueur bu nekk day ñaan signer contrat pro, xam nga, nekk ci équipe yu mag yi, di jouer ba ñëpp gis la, après nga ñëw sa équipe nationale, xam nga. Man tamit loolu laay rêvé, incha Allah.
Waaw, man maa ngi sant ñëpp ñu ma jàppale quoi, ba ma toll fii. Ñëpp nag, ñëpp ñëpp ñëpp, xam nga. Commencé ko sa école football bu ma commencé, muy suñu papa Serigne Mor Ndaw, yal na ko Yàlla xaare àjjana, xam nga. Di gërëm tamit jabaram, sama yaay Ami, waaw, Ami Balde, kooku moom sama yaay la. Di gërëm tamit sama yaay, waaw, sama yaay Sala Sow, xam nga. Di gërëm sama gaay yëpp, xam nga, waa café gi, xam nga, di ak waa AS Pikine bi ma nekkoon, Ndaam, sama kos, sama gaayen, xam nga. Waaw, di gërëm daal ñëpp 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 ñoo xam ne ñu ngi may jàppale, ñu ngi may jàppale, ñu ngi may jàppale si sama football bi, sama carrière bi, xam nga. Mënu ma leen a fay quoi. Ak sama tata bu nekk fii, Aïda, xam nga, kooku ma koy ñaanal Yàlla, xam nga. Sama gaayen la, sama doomu baay la, sama tante la, waaw, si seen ngaari. Waaw, Yow tamit di la gërëm, sama rakk bi Mar Junior Ndaw. Xam nga yow moom maa yow ñoo far. Waaw, man yow laa gëm, man gëmuma Mbappé. Rafet na Mar, seen bi si kaw si kanama. Waaw, di gërëm tamit sama benn rakk, sama benn sœur bu ñuy wax Mariama Gelawaar. Xam nga moom tamit jàpp na si liggéey bu baax, sama gaañ la. Waaw, di ko ñaanal Yàlla sëyam bi, Yàlla barkeel ko quoi, mu am fay njaboot bu barkeel. Waaw, di gërëm sama ñaari famille yëpp. Waaw, yow nga maar doo ngaaka.
Yéen a ngi def liggéey bu nice, Mar Junior Ndaw, yow ak sa équipe quoi. Yéen a ngi def job bu nice, job bu nice a nice. Xam nga di la wax ne nga continuer quoi, nga continuer bu décourager, parce que tamit li ngay def lu nice la. Xam nga di la ñaanal Yàlla nga dem ci kanam quoi, comme télé yëpp ñu ko defee ba ñëpp dégg leen. Yow incha Allah ñëpp dina la dégg incha Allah. Yow sama rakk nga, sama frère nga, mooy loolu.